Yow daal nañ joxante ndéwénal 500 000, ma jox la 500 000, nga jox ma 1 million.
Yow loolu xam nga ni yow maa ak yow dañoo bokk mbuus.
Waaw.
Nabu, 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 gis nga tey jii man dama décidé. Képp ku lekkoon sama xaalis lekk nga ko, waaye ku ko lekkuloon yaakaaratuma nga lekk ko de. Parce que sénégalais yi, non, sénégalais yi ñoo soxor finalement. Nabu, xoola tey benn Doro Gueye, xam nga ko, moo nekk dans des difficultés. Yaa ngi gis partout ñu ngi koy jombe, ñu ngi koy saaga, ñu ngi koy wax lu ne. Te tey Doro Gueye heure bi bu tabaski jege woon, père de famille bëri da leen di jëndal xar.
Est-ce que xam nga benn, gis nga man cas bi lu tax waxuma ci Doro? C'est parce que bëgguma woon ci sori sax si wax bi Kadi, mais man du la personne de Doro de. Mais imagine tey bu nekkoon yow wala man wala keneen koo xam nii lay demee. Sénégalais moo yàkkamti jël photo nit taf ko. Doro li mu def, Doro li mu def ci lu baax ci man ñi man ci li ma gis, xaalisam boole ko ak kenn. Man musuma lekk un franc, I don't need that. Mais dama leen di wax, Doro fu mu toog génnee na xaalis joxe, faj na bu mu gàcc fu kenn yëgul ci ay noobu nag ci dëkk bi. Nit soxla na xiif ñëw ba këram, Clara wàcc ak humidité teral ko dem. Loolu yëpp ñi mu defal ñëpp ñu ngi fi réew mi gis nañ ko. Mais ba Doro amee problème, ñoom ñëpp a woote pacte ak organisé. Moo tax man je te dis, dans ce pays là booy joxe yow yaay gën a sonn. Bu dee am nga as tuut, wan ko ak sa njaboot, baleen ñu souffrir, ku ne xam ku ne foo xam nanga fa jëm.
Sénégal googu Sénégal googu lañ jëm.
Maa Mais barki Seydina Mohamed, man bu ma saraxee ba sarax sama taalibe yi laa jox 500 par jour. Bu ma demee bay joxe.
Sénégal googu lañ jëm. Sénégal googu lañ jëm.
Joxuma ko kenn, nañ xaru, nañ dee, na ñëpp dee. Je donne rien, j'aide personne.
Ah, Sénégal googu danañ jëm. Parce que bu dee da ngay dimbali nit di ko defal lu baax, tey nga nekk dans des tolof tolof, tey mu ngi nii gis nga yow sa bopp ba nga amee xol bu rafet doon jàppale nit ay temps nga nekk ay jafe-jafe ci réseaux sociaux yi, lu ne nga dégg. Nabu dof na, Nabu lii na, Nabu laa na, lu ne.
Man ma daan maye ay valise yu yére, tey la neex nit ñi di ko fàtte. Man mi doon maye ay valise yu yére, jigéen ñi di woote di bërëngu sama téléphone. Est-ce que xam nga ne tey laa ko gën a mën a maye? Tey laa ko gën a mën a maye. Fi ma toog nii, Wave yi mën na di dal normal ay 30 000, 50 000 ba 1 million fi ma toog nii normal. Mais defatuma ko parce que ñi ma ko doon defal jaruñu ko, ndax dañ lay yaakaar bu pare di la faagaagal, te loolu mënul nekk. Mënoo maa yaakaar ba pare di ma ñaanal ma daanu.
Foofu lañ jëm de. Sénégal bi nga xam ne amoon nañ ko si baax.
Zéro.
Sénégal googu de day dellu valeur am bi day jeex de. Nit ñi de dootuñ dimbalante. Est-ce que xam nga loolu? Fan yii yëpp foo toll ñu ngi ngawti ngawti naan Aziz Ndiaye dañ ko war a woo, Elimane Lam dañ ko war a woo, soxor.
Aziz
Te ñooñu ñëpp ay sénégalais lañ jël di leen jàppale, di leen di dimbali. Mais sénégalais ñoo bon.
Gis naa Aziz def ay vidéo di wax. Aziz warul woon def vidéo. Man mii wax nañ ma prête-nom, man mii wax nañ ma prête-nom, wax nañ na bu prête-nom la, wax nañ ni prête-nom la, wax nañ ni Amadou Ba moo ma jox alal. Ah, dégg naa moo ma jox ay millions. Man daal dégg naa lu nekk, dégg naa lu nekk.
Waaye fii ku ñu jox nga jël, ku ñu jox nga jël.
Ah, dëgg la de.
Ah mais yow sàcc ji woo, tëbbi ji woo, defoo dara, nit ñëw ne la am, doo jël.
Bañ a jël.
Ah waaw, ban baakaara si nekk nit ñëw ne la am? Te ñoom ñii di wax nii da ngay gis nit dem ba seen sëriñ wala seen abbé jox ko, ñu naan merci pour le geste noble que tu as fait pour notre sëriñ. Mais il faut nit ñi arrêté. Bu dee si Nabu la dal kay dañ lay soxore, mais bu dee seen sëriñ la dal dañuy bég naan waaw joxe na adiya 100 millions, jërëjëf, dina ko gis fi ak déwén. Mais yow bu ñu la joxee 10 000 ñu ne la waruñu la jox parce que alalu askan wi la, mais buñ ko joxee sëñ bi kay ñëppay bég.
Est-ce que xam nga ni Sénégal lépp alalu askan bi la? Oto bu rafet sax, instant yi oto bi ma jënd fi, su ma ko indee Sénégal nga ne ma alalu askan bi la. Wala ñu ne la Amadou Ba moo ko jox. Yow mi sax sa moto bi ngay dawal, moto bi 3 millions bi, dañu naan alalu askan bi la. Sénégal amoo droit lekk fa, amoo droit sañse fa, amoo droit dëkk ci kër bu rafet, amoo droit dëkk fu nooy, amoo droit voyager. Loo def ñu ne la alalu askan bi la.
Alalu askan wi sax askan bi daf see bokk. Bu doon dañoo ne alalu golo yi la sax ñu jox la ko, yow mooy perte nga. Mais alalu askan wi te yow si askan wi nga bokk, buñ la ko joxee ka wàcc nga. Bu doon dañoo ne alalu gaynde yi ñu jox la si yow, ñu ne lii c'était pour les gaynde et les bukki.
Alalu bukki.
Ah waaw, mais nit ñi soxor rek. Et kuñ ci joxoon sa baay du wax, ah kuñ ci joxoon ndeyam it du wax. Barke rasulillahi, soxorte humanité, soxor sénégalais, la méchanceté humaine, noonu la ko gars yi di waxee.
Meluñu woon nii de.
Non, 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 dafa changé. Non, déggoo li ma la wax. Nit ñi seen bopp xam nañ ne coxorte gi am léegi Sénégal mësut am. Billahi, mais ana tey soxor day lakk borom rek. Sa xolay toog di tàng jër nga soxore Nabu. Naboo ngi Amérique, bu ko neexee dans une semaine mu ñibbi si Sénégal. Yow paasu Tëngéej boo ko bëggoon tey ji da ngay ñaani.
Moom kay incha Allah une semaine kay duñ fa. Samay valise takk naa ko bu yàgg. Dama doon ñëw, dama ñëwoon jënd si ay maquillage, jënd si ay xam nga, ay diw bopp, ay affaire daal, def sama shopping personnel, ay gel intime. Pare naa, damay ñibbi. Diw daal moom fi maa paas Sénégal ba fii jënd diw. Instant yi pare naa, damay ñibbi.
Ana yële nag ñoom intima yaa ngi ci ba léegi cey Nabu?
Intima yi kay maa ngi ci kër maa ngi ci.
Ah, Intima yi yëngaloon na réew mi de.
Intima yi kay damay xool nu ma ko utalee kii rek, nu ma ko utalee kii like licence, ma koy jaayee États-Unis fii nii. Fi mu nekk nii ci loolu laa bëgg, bu loolu laa bëgg def.
Te c'est base naturel, si plante yeeg yooyu la intima boobu, y a rien de.
Nee na déggal kii Kali, kii nee na Kali lu muy liggéey.
Toog muy dox, muy dox.
Toog bi.
May wax ak yow fu mu toll nii, suba suba ma xool sama Wave, gis Nabou yónnee na ma 1 million. Xanaa du yaa mën, yaa ëpp doole. Da ngeen ko sant Yàlla de. Kali lu muy liggéey, bu ngeen ko xamee rek liggéey Kali. Kali lu muy liggéey.
Ñoom nag loolu moo leen sonal, li ngay liggéey lañ xamul. Après ak moto yi ngay dawal, moto yu 4 millions.
Buñ ko xamee rek liggéey la, buñ ko xamee dañ lay liggéey. Est-ce que man lijjanti naa ñoom lan la ñuy liggéey? Lijjantiwu ma ko, na ko ne nekk sa jàmm rek.
Ñoom yoruñu lu ne fàng, yoruñu lu ne gàññ, yoruñu lu ne fàng, yoruñu. Kii nee na topp dooro moo la ko may.
Dama ne woykat bi ba mu koy woy boobu juddoogunu. Siiw du jàmmi borom, maa si xam dara. Foo ne ni dañu ne fang dajji kanam, bu ñu añut sax ne Kaliphone tax añuñu. Barke Rasulillahi, Yàlla na Yàlla dooli sutura. Mais Nabou, noo gisee Amérique nag? Mbaa foofu lépp fàllaaw rek?
Amérique ça va de. Ndeysaan, gis naa fi samay suñu mbokk sénégalais yu bari, ndeysaan, ñu ngi daan seen doole vraiment, nekk si andi Amérique bi di jaay, di ay jàmbaar de vraiment.
Waaw, mais dafa mel ni Amérique tey nag c'est différent Amérique démb, parce que gis naa si internet bi ay vidéo ñu dugal Amérique, ay nit taxaw di jaay, policier sax dàq leen, monote leen, ainsi de suite. Daa mel ni léegi neexatul comme avant depuis Nicaragua bi tamit ñëwee quoi.
Non, man je pense que parce que Amérique fii nii, ñiy jaay si mbedd yi, ñi ci ëpp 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 ay sénégalais lañ. Léegi loolu dafa commencé déranger américains yi, I think fa leen commencé déranger le fait que ñuy lal ci mbedd yi, fu nekk ñu lal ko et tout. Xam naa loolu la. Te et puis waa bëri na nag ay boy yu jógee Nicaragua yu ñëw et tout, mais bon, xam nga rek. Dëkk bi dafa metti.
Xam nga ñun suñu problème Sénégal loolu mooy problème.
Boo jàppul si li ngay def nii moom, pour nga lekk sax day nekk problème, parce que fii dafa cher. Fii lépp cher fii.
Moom laa la bëgg wax nii. Boo demee tey Italie, boo demee Belgique, boo ñëwee France, boo demee Allemagne, ñi ngay gis ñi lal ci trottoir yëpp di jaay, c'est des Sénégalais 100 %. Ñoo koy commencé bokk Bangladesh yi topp si yeeg ak yeneen dëkk ñaag yeeg yooyu. Lan moo tax Sénégalais ak trottoir nekk lu yàgg daal, maanaam Colobane daal ba Sandaga dañ ko tàmm ba di ko yóbbu léegi Amérique?
Thiam nee na Sénégalais ci Amérique ça va devenir compliqué. Ah, dëgg la de, parce que en fait man je pense que sénégalais li mu tàmm la, moom dafa tàmm Sénégal di lal ci mbedd di jaay. Léegi fu mu dem moom li muy njëkk xalaat mooy naa lal di jaay, ut marché, ut daal, ut sac teg di jaay. C'est-à-dire sénégalais moo bëgg jaay, moo bëgg ambulant. Ñoom fu ñu dem loolu la ñuy njëkk a def, teg di jaay. Xam nga, te loolu aussi mënoo leen ko bañal parce que culture la, c'est culturel, c'est culturel. Dafa mel ni suñu culture la. Même Sénégal dañ koy def, France dañ koy def. Fu ma dem man ci àdduna bi, foo tukki, marchand ambulant koo ci ne jaaf jaajëf, mu ne la jaajëf, koo ci ne naka mu rek mu tontu la, tu vois donc.
Non, man kay maa ngi gis des vidéos sur TikTok bi, même fan yi sax am na ñu ci jàpp monotone. Wat la mais souvent la plupart affaire de papier tamit mooy posé wu quoi, la plupart c'est ça aussi. Parce que boo intégré wul, mënatoo mënoo formation, mënoo yeneen ak yeneen.
Waaw, problème bi mooy ça dépend ni nga Bu dee da ngaa am B1, visa B1 wala B2, like mën nga am, mën nga liggéey temporairement, mën nga am liggéey de liggéey ci fast food yi et tout et tout. Mais problème bi mooy duñ dégg làkk bi aussi. Soo déggul làkk bi, li ngay gën a mën a def mooy jaay rek, wala bu nekkee jigéen létt ngay mën def. Ils ont pas fait à l'école, y a que le commerce.
Ah, Yàlla baax na.
Voilà, Awa, loolu gis nga li may wax nii la Awa wax. Awa nee na ñoom jànguñu, lii rek lañ xam.
Jaay lañ xam, parce que la plupart jànguñu quoi, moo tax.
Léegi yow yaa ngi Amérique, mais foog naa yaa ngi seetaan actualité Sénégal comme sénégalaise nga, te yaa ngi tamit si wàllu njënd ak njaay meeg yooyu. Temps yi ñu bëri ñu ngi gis cag-cag yi ñu ngi manifester, taximaan yi ñu ngi manifester, mécaniciens yi ñu ngi manifester, ñi ngi naan dund bi seer na ak yooyu. Noo gisee si 2 mois gars yi toogagum, lan nga si xalaat? Est-ce que luy dem la wala du dem? Est-ce que loo gis sa xalaat buñ la doon laaj en tant que sénégalaise?
Ah, man de sama xalaat mooy jeunesse bi moom bëgg nañ Sonko, xale yi bëgg nañ Sonko, bëgg nañ son excellence Diomaye Faye, xale yi bëgg nañ leen de. Te Sénégal dafa baaxoo nag, bu amee yaakaar fenn, li muy li muy li muy li muy lim li muy lim lim si maanaam lim ciy séntu du ci ànd ak dal te du ci ànd ak patience. Sénégalais bu la yaakaaree day bëgg coûte que coûte jot ci li mu bëgg, coûte que coûte mu jot ci li mu bëgg. Te man je pense que état bi ñoom waroon nañ bàyyi xel tuuti population bi, maanaam xale yi. Su ma nee population bi, newuma ñun ñi nekk ci liggéey bi, ñun ñu nekk ci professionnel bi, non non, waxuma ñun ñi nekk régulière, non non, mais damay wax ci marchand ambulant yi, ci cag-cag yi. Parce que marchand ambulant yi, la plupart, soo gisee lu tax ñuy préfère nekk ci trottoir yi, c'est parce que pour tey louer benn boutique 30 000, 40 000, ci koo xam ne journée pour nga am 2500 day metti, loolu du mën a nekk. Te marchand ambulant yi nga gis yëpp kali ay soutien de famille lañ. Marchand ambulant yëpp ay soutien de famille lañ. Ñoom ñëpp dañuy xëy joxe dépense, moo xam 1000, moo xam 2000, chaque jour dañuy joxe dépense. Léegi nag kooku amul moyen pour le moment dem louer magasin, moo tax dañuy préférer lal ci tali bi, parce que dañ naan wërsëg Yàlla yaatu na. Léegi tey di nga gis benn client bu romb jënd benn chargeur 1000 francs, ki jënd lii, léegi di nga colmaatu benn 10 000, te 10 000 francs bi soo ko jëlee di nga ci reer, di nga ci paas, te 10 000 francs bi restant bi ngay joxe waat dépense. Maanaam yéen ñoom marchand ambulant dañu dund chaque jour que Dieu fait, ñoom par jour la ñuy dund, xamuñu suba, ñoom tey la ñu xam. Xam nga, donc man j'aurais aimé que ñu organiser benn conférence, woo marchand ambulant yi, maanaam xam nga marché boo gis dina am chef de marché, délégué yeeg yooyu, mu dajale délégué yi, toog waxtaan ak ñoom, ne leen ñun kat dañoo bëgg a def nii, dañoo bëgg déguerpir fii, dañoo bëgg déguerpir fii, ñii jox naa leen délai temps, te bu ma leen jëlee fii dinaa leen yóbbu fële. Xam nga, su ko defee commerçant yi ku nekk nag ranger sa bagage, parce que ñoom seen bopp avancement lañ bëgg, ñoom ci seen bopp lii Sonko def lañ bëgg. Mais amaana ni mu ko defee moo choqué ñenn ñi, moo naqari ñenn ñi, parce que moment bi mu ko def ci moment fête bi la aussi. Donc man loolu laa jàpp. Et wàllum cag-cag bi nag, ah, Guinéen yaa ngi daw de, xawma nag ba xam sénégalais rek lan arrêté wala ñëpp lan arrêté.
Waaw, non, souvent police mooy def contrôle, ñu si bëri amuñu permis, amuñu assurance, duñu takk casque, agression yi tamit bëri na, deux roues yi ñoo koy def, xëy na moo tax gars yi bëgg sécuriser autre quoi.
Cag-cag guinéen yi ma gis yëpp am nañ këyit. Man de mosuma gis nu arrêté cag-cag guinéen. Guinéen yi dañuy fërërëri rek, yor nañ ay këyit, seen moto am na këyit, seen permis, am nañ assurance. Xawma nag ba xam ñun suñu cag-cag yi ñoo war a nekk à jour wala nu mu fa demee, mais guinéen man mosuma gis fu moto Jakarta guinéen livraison di fuñ koy arrêté we, vraiment musuma ko gis.
Ah waaw, mu ngi noonu comme ni nga ko waxee. Xam nga Guinéen yi la plupart, man ñi ma gis ñu yore moto sax du ñu yore ay Beverly wala leneen, dañuy dem magasin jënd ji moto yi nganda yi nganda yi di daw Guinée, yu bees pour lu lay doon. Te yooyu boo ko jëndee day ànd ak CMC bu bees tàq. Te boo jëndee moto 1 million wala 1,5 million, pour nga dem mutation, lu si gën a cher motul 100 000, bu motee 100 000 si la yem la plupart. Moo tax gars yi dañ koy def. Te Guinéen yi bëri tamit dañoo am seen permis de conduire. Te tey moto luñ la laaj, assurance lañ la laaj ak sa permis ak sa casque. Souvent sax mun nga doxee ak sa CMC wala nga dem service de mine nga miite ko. Kon yaakaar na yomb na. Mais benn sénégalais mooy dem jënd fee benn moto Beverly 200 000 wala 250 000, bëgg def cag-cag, bëggul sol casque am de un pour sécurité moom si boppam. Deuxièmement, bëggul wut permis de conduire, bëggul am immatriculation, nga xam ne agression yi dafa bëri. Tey bu ñu agressé benn nit, ñu mën a xam ne moto bii moo ko agressé, numéro matricule ma ngi nii. Donc daal xam naa ni yéeme na. Et puis pour booy bëri nekkoon tamit ci àll bi jamono ji doon béy, la plupart boo xoolee Dakar ñi doon manifester barki démb ñëpp, boo xoolee du booy yi juddoo town, ñu si bëri ci àll bi lañ jóge.
Ñoo doon def cak-cak ci àll. Pour dire vrai, pour dire vrai, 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 cak-cak du yëfu Dakar. Bu dee rek dëgg la ñuy wax, parce que accident yu muy causé bëri na, problème yu muy causé bëri na. Parce que tey jii transport buñ koy wax, taximan mu ngi foofu, mën na yóbbu nit, Njaga Njaay mu ngi foofu, Tata mu ngi foofu, ak yeneen ak yeneen. Mais nga jóge àll ba ginnaaw Koumpentoum ñëw Dakar, xamoo sens interdit, xamoo yenn mbedd yi, lu si bëri. Chaque jour boo demee hôpital da ngay gis cak-cak ñu andi ko foofu, client ba tànk ba damm na, wala bopp ba toj na, wala cak-cak ba Njaga Njaay mbëkk na ko. La plupart, il faut tamit gars yi xoolaat ko, parce que dee yi bëri na aussi.
Lan mooy sunu problème? Xam nga man déggoon naa temps yi passé coowu guinéen yi, mais waxuma woon parce que dafa nekk débat boo xam ne dafa sensible, te sooy wax ci débat yoo xam ne c'est entre deux pays, il faut nga xam ni ngay waxee. Te internet doo xam ku lay seetaan, doo xam ñu lay seetaan, doo xam sax ba xam yow Guinée nga ëpp soppe que Sénégal, doo comprendre. Mais man damay wax sama akulay taala, sama observation, te je pense que yéen ñëpp di ngeen ko observer. Gis nga libanais yi, indien yi, mooy ñiy yor hypermarché yi exclusif yi, ak libanais yi nekk ville. Soo xoolee emploi yi fa nekk yépp, yi fa bëri, la plupart ay guinéens lañ. Soo xoolee, soo demee ay supermarché, da ngay xool la plupart, majorité bi ay guinéens lañ. Man ni ma ko constaté wee, pour lan nit ñi favoriser étranger yi que sénégalais yi, man je pense que c'est manque de discipline la. Man je suis chef d'entreprise, yàgg naa am ay employés sénégalais, yàgg naa am ay employés étrangers. Maanaam étranger bi, cër bi mu lay jox, respect bi mu lay jox, sénégalais bi sax du la ko jox. Est-ce que xam nga fi may waxee? Li tax sunu jeunesse am problème ñun mooy manque de discipline, manque d'organisation ak ñàkk wormaal yow sa liggéey. Sénégalais mooy soxla liggéey, nekk cay moment, daw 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 ñëw ci yow, teg la pression: dama am ay problème, jàppale ma, jàppale ma, xam nga nii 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 nii, jooy, nga yërëm ko, nga jël ko, embauché ko, fay ko salaire bu mu yaakaarul woon sax. Une semaine mu ñëw ko heure, beneen semaine bi mu commencé di tardé, nga def ko reproche, ne ko: écoute, sama entreprise nii ak nii lay demee. Mu dem si collègue mi, yàq sa der, ne xool ko, kii nii rek lay def, cim commencé saboter sa liggéey. Say client dañuy woote sax, xoolal, ñu war a waxtaan ak say client normalement, produit bi am na de, dañuy wax sa client produit bi amul. Client ñëw, ñu war a ko traiter normalement, ñu traiter ko d'une manière très insolente, très impolie, dàq say client. Yow da ngay toog un moment doo gis ay client. Ñu ngi signaler live bi, il faut ngeen tapoter ko de. Ñu ngi koy signaler de, boo leen ko tapoter wu rek du baax. Tapoter leen s'il vous plaît. Ñu ngi signaler live bi de, ñëwati nañ de. Ca Yàlla, boo waxee dëgg rek ñu jëfu. Xoolal, tapoter leen rek s'il vous plaît, comme ça ñu sécuriser live bi. Yaa ngi dégg, ñu saboter sa liggéey, dàq say client. Am na ñu si ëpp fit sax, dañuy ñëw jaxase la ak say employé, lay fekk ak say employé de, ñu ñëw jaxase boîte bi yépp ba yow doo xamante sax kuy wóolu ci sa bi. Da ngay ñëw si sa liggéeyukaay tiit, sa propre boutique da ngay ñëw di tiit, sa propre bureau da ngay ñëw di tiit, tellement que yow am na, tu te dis: mais attends, dañuy dem ba dominer la foofu yépp, doo mën a sax wax yow say principe, wax lii nga bëgg wala lii. Non, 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 non. Ba pare di la wax ay wax yoo xam ne amul, di inventer, di sos, di def ay affaire ci koo xam ne dafa ñëw rek pour uti dem. Contrairement ak étranger bii ñëw, étranger bu ñëwee 8 heures, 8 heures dina ko fekk ci liggéeyam. La nga ko wax lay def, loo ko boolewu du ci dugg, lu mu dégg ngay waxtaan sax yoonam neewu ci, su paree ñibbi na, dem na. Mais sénégalais, sa biiru liggéeyukaay, boo amoon cinq sénégalais, dangay def trois étrangers, ñaari sénégalais, pour nga am sa liggéey dara, sinon doo ci am dara. Te loolu yëpp man dama ko teg ci manque de discipline ak nekk ak nit di ko liggéey, di liggéey ak moom, mais teg ko bët, maanaam la mu am nga bëgg. Yow nekkatoo employé de, fa mu toog nga bëgg, te d'une manière très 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 indélébile, maanaam d'une manière très sale et très basse, nga yàqal nit ki pour yow nga toog fi mu toog.
Sans nga jaar fi mu jaar ci ñafe, sans nga jéem a endurer li mu endurer. Mais tey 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 bëgg nga am li mu am ba mu jar la ngay dàq ay client am. Fii ñaata nit ñoo fi am problème ci réseaux sociaux yi? Chaque jour ma dégg Jojo Glow Skin ay employé am teg tëgg nañ teg nañ ko dil, def nañ ko lii. Man duma wax rek. Chaque jour nga dégg diw génn, samay employé liñ ma def, sàcc nañ ma nii. Ñaata yoon nga dégg ñu ne samay employé tëgg nañ ma wëndeel? Ñaata ñaata yoon? Man chaque jour ma dégg ko. Man depuis 2016 maa ngi liggéey. 2016 ba tey maa ngi fay ay salariés. Li ma xam ci emploi Sénégal dafa bëri torop. Moo tax su ma leen gisee ñu naan sénégalais joxul cër moroomu sénégalais, maanaam duñ leen fay salaire yu baax. Mais naka lañ leen di fayee salaire? Ngeen gën a war a ñëw ci entreprise indi valeur ajoutée. Non seulement doo leen am ay valeur ajoutée, maanaam valeur ajoutée mooy ñëw nga ci entreprise Californie, ñëw nga ci entreprise Nabou Dash, gis nga ni entreprise bi peut-être egg na niveau bi, yow da ngay ñëw nga performant, nga indi sa valeur ajoutée. Maanaam entreprise bi ñëw nga fa, doo fa nekk seulement un passif, da ngay nekk actif. Ah madame, lii bu ñu ko defee dina kii, nga développe, nga joxe, nga nekk âme et corps, nga jàppale sa boîte pour mu jug. Boo toogee nag laajte augmentation, dañ lañ la jox. Mais da ngay gis ñoo xam ne amuñu benn valeur ajoutée ci entreprise bi, xëy lañ am toog client pour waxtaan ak client sax d'une manière réconfortant pour client bi jënd sax duñ ko mën, wax gu bëri gi sax ak client duñ ko mën.
Est-ce que du employé bi day dem ba ci biir commencé teg bët sax patron ba ak yooyu, est-ce que du?
C'est ça qui a détruit le Sénégal, awa ah.
Ma ne est-ce que du employé dañuy dem ba ci biir commencé di la teg bët, di la soxore salaire bi nga leen di fay, xëy na ñu xeebal la ko ba tax na tey ñu lay commencé di la yàqaloo sax say client?
Noonu la ñuy def, noonu la ñuy def. Dañuy ñëw ci entreprise bi, gis ni patron bi kat mi ngi liggéey ay millions, waaye ci millions yi de 100 000 la ma ci fay. Ñu ne ah, kii di gagné ay 10 millions di fay 100 000, lu tax mu ñu fay ki dañu war a fay 300 000, ndax man professionnel naa, ndax man lii laa, ndax man lii laa, parce que gis na xaalis bi boîte bi di dugal. Mais nit ki balaa ngay ak exiger salaire, yenn salaire yi day fekk yow xam nga man tey su ma amee employé kali boo xam ne amal na ma njëriñ, su ma waroon def 50 % ci tâche, moom moo ma koy defaral ci. Xam nga assistant dafa am solo ci nit, parce que ñun dañuy nekk sur les réseaux, nekk partout à la fois. On a besoin des gens qui sont très conscients, yoo xam ne am nañ secret de travail. Mais am na assistante yoo xam ne kali dañuy nekk yow di liggéey de suñu wàccee seen kër, sa vie privée boîte bi yëpp mi ngi seen table yaa ngoone kër, ñu ngi seen kër di wax suñu patron bi tey marché bi la amoon 10 millions la fay, maa wuyu téléphone diw, diw ñëw na fa. Doo am sax secret liggéey sax doo ko am.
Est-ce que dogguma la, est-ce que xam nga ni loolu moo tax tey même femme de ménage yi sénégalaises yi bëri tey jëlatuñu?